M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
Kon nu dikk ak yéen ci seen rubrique éphéméride. Éphéméride nag boole ñaari baat, muy éphéméride ak baatu murit, te muy dellu si ci ay date yu am solo soxal yoonu murit ak lislaam. 13 ci weeru mai ci atum 1990 ci la Cheikh Abdoul Khadr Mbacké wuy ji woon boroomam. Cheikh Abdoul Khadr nag doonoon ñeenteelu xalifa Serigne Touba, nekkoon imaam ci jumaa ji di Touba, lu dul bi nga xamee ni dem na Màkka, moo fi doon jiite àjjuma saa su ne. Sëñ Abdou Khadr nag, comme niñ ko xamee, yàggul lool ci xilaafa gi. Sëriñ Saliou Mbàkke wuutu ko. Ñu ñaan sëñ Abdou Khadr ak sëriñ Saliou ak mbooleem xalifa yi Sëriñ Touba yi jiitu, suñ boroom yokk seeni leer te taas nu ci seen barke. Ajjuma 15 ci weeru mai ci atum 2020 ci la juma ji di Masalikul Jinaan ubbiwaat ay buntam, ginnaaw bi nga xamee ni mbas mi di coronavirus taxoon na ñu jël ay dogal ci tëj barab yi jaamukaayu Yàlla ak barab yi dajekaay yu baree bari ci réew mi ak sax ci fu bari ci àdduna bi. Waaye ci 15 ci weeru mai ci la Masalikul Jinaan ubbiwaat, ginnaaw bi nga xamee ni njiitul réew mi joxe na discours ci 11 ci weeru mai ngir tijji barab yu bare bari. 18 ci weeru mai ci atum 1867 ci la Mambay Ahmadou Fara Biram Lo, nu gën koo xam ci Duudu Mambay, gane àdduna ca Podor. Doon commandant de cercle bu Lambaréné ci atum 1899, te booba Serigne Touba mu nga foofee ca barab ba. Yàlla nattu woon ko mu bañ sëriñ bi, dëkke woon di ko sonal fu mu toll. Moom la Sëriñ Moussa Ka di wax naan mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox, mu def sobeek sàngara buusu kom tux. Waaye Duudu Mambay moomu dang-dang la dëkke, ndax tubaab bi mu doon liggéeyal dàq na ko ñaari yoon. Mi ngi faatoo Conakry ca Guinée. Li yéeme ci mbirum Sëriñ Tuubaa nag mooy mboolem ñi ko doon sonal ak di gàllankoor ab liggéeyam, jéggal na leen jéggal gu leer naññ ci afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.